Waaw, ñun gis nañ ne Sénégal dafay jël coupe bi.
Lii maa leen ko wax man sëñ Cheikh Mbacke, tey jii laa leen ko wax ci alxamis ji. Waaw, alxamis laa ko wax. Sénégal kenn mënu koo téye andi ko bis fii, incha Allah rabbi.
Xam nga tamit tungu teew ñuy nataal ñii ñëpp ay seede lañ. Bu ma doon fenin dañ naa ma da ngay fen, waaye maa ko assuré ba noppi na leen damay tëj camp yi, bal dootu fa dugg.
Oh, le but! Oh, le premier but dans cette partie après 1 minute et 20 secondes. Bounedjah qui y croit, le défenseur qui ne se rate pas mais qui la détourne. Et l'Algérie est déjà devant au score. 1-0. Malheureux Alfred Gomis.
Noppi na leen damay tëj camp yi, bal dootu fa dugg. Noppi na leen damay tëj camp yi, bal dootu fa dugg.
Coupe d'Afrique bi Sénégal la jëm, te fu wóor lañ ko teg, fu leer nañ lañ ko teg.
Ba nii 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 may àddoo ngeen di teewlu, coupe bi mu ngi suñ loxo. Waaw, ba nii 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 may àddoo ngeen di teewlu, coupe bi mu ngi suñ loxo.
L'Algérie remporte ce match 1-0 et remporte la Coupe d'Afrique des Nations 2019.
Ah, waa ji de moom nee na coupe baa ngi ci loxoom. Coupe bi moom anamu yee mbaa jox na ko Sénégal rek. Yàllaay ponkal tey ngand te sañ te mën a wane boppam. Gis nga Yàlla ni genre yu demee nii mën nañoo um am réewum lëmm, mën nañoo um continent lëmm, parce que Yàlla léeg-léeg day bëgg a wane boppam de. Boo bëgg a nekk di wane sa bopp, di wane ne yaa fa ne wala nangam, mu faxas la moom samp boppam. Waaw, gis nga yu mel ni dong mën naa um réew bi. Xam nga kii toog naan ay coupe bi ci sama loxo bii la nekk, léegi anamu nag? Bu dee ci loxoom la nekk, lu tax jox ko Sénégal? Xam nga ñii lu jaadu woon mooy dajale leen ñoom ñëpp, pikir leen pikiru fas ba leen ñi dem, parce que ñii dañoo xamadi. Waay yow koo xam ne boo yéexee la ngay ndekkee suba sax xamoo ko, nga ay coupe bi ci sama loxo la nekk, dana dugg fii, dana génn fii. Ñoom ñëpp lañu waroon a dajale. Waaw, pikir leen pikir fas, pikir yu mag yi ñu pikir fas, ñu pikir leen ko, bàyyi leen rek. Waaw, luñ ci am baax na, parce que ñii dañoo yabaate, waay dañoo yëpp Sénégalais yi. Ma ne ko dañoo yëpp Sénégalais yi, duñ julli tisbaar, duñ julli tàkkusaan, duñ julli fay naa ngi di fontoo nit ñi.